Xalifa bi baayam.
Sunu xalifa bi, jumaa ji Yàlla na ci julli.
Xalifa bi baayam.
Sunu xalifa bi, jumaa ji Yàlla na ci julli. Wax leen amin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ñëpp nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla buuri boo leen jégal. Waaw, bu ko defee rek di tuub bu baax. Maa ngi tudd Alassane Ath, di président groupe Sopp Serigne Babacar Sy. Bu ko defee rek, comme ñu ngi koy waajal, bi mooy sixième édition bi ci Son et Lumière bu groupe Sopp Serigne Babacar Sy di amal chaque année, mu nekk annuel. 2 ans yi nga xamante ne nii Covid bee fi jaaroon, amaluñ ko. Ko defee rek ñu ciy jégalu bu baax a baax, ndax li fi jaar moom mën na arrêté lu ne. Waaye bu ko defee ñu toppoon ci ndigalu xalifa général de Tidiane, di Serigne Babacar Sy Mansour. Ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na fi yàgg te wér ci barke Yonent bi. Bu ko defee rek ñu ngi ciy jaajëfal ñëpp, képp ku teew ci bis bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen béggee, di leen jaajëfal. Bu defee rek ñu ciy ziyaaraat ñëpp daal. Waaw, yaakaar naa wàllum invité bi moom, ñëpp ñu ngi leen di xaar, képp kuy jullit, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di xaar ci bés bi. Yaakaar naa bu ko defee rek, comme Serigne Moustapha Diémé mu teewal fi ñi nga xamante ne ñooy Baye Fall yi, mu teewal leen fi, Serigne Massata Kane mu teewal fi ki nga xamante ne mooy waa kuréel Muriti. Ko defee waa Sopp Nabi ñoom tamit dinañ fi teew, waa Sababu Rahmati ñoom it dinañ fi teew, Serigne Mambu Kanté moom tamit dina fi teewal waa xadara ñi nga xamante ne mooy waa kër Mambu Kanté, waa ak waa daara ji ñi ko. Bu ko defee ñoom ñu teewal fi waa kër Cheikh Bou Kounta. Bu ko defee rek Tidiane moom, bu ko defee ñu ànd ceeg waa groupe Sopp Serigne Babacar Sy ñëpp. Ñu invité woon ci Pape Malick Mbaye, mu amoon yéen a ñëw nag, waaye ba tey nag ñu ngi koy toog di ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen wàcc seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy sunu mag, sunu xarit, sunu lépp, di Serigne Moustapha Mbaye, di ko nuyu, di ko ziar, di ko wàcc wàccuwaayam, macha Allah. Son et Lumière bi moom, macha Allah, waaw, mën nañ ne préparé nañ ko, nañ ko war a préparé, waaye macha Allah metti na lool nag, waaye yëguñu ko ndax nit ñi. Waaw, ndax programme moom lu mu métti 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 métti, boo amee ñu baax ñu la ci jàppale rek, yaakaar naa métit bi du demee noonu. Waaye ñi ngi sant Yàlla, lépp lu ñu waroon préparé, préparé nañ ko, fi ñu waroon dem, dem nañ fa, li ñu waroon def, def nañ ko. Li ci des mooy heure bi jot rek, incha Allah, ñu tàmbali daal di ko def nañ ko bëggee, incha Allah. Waaw, macha Allah, ci wàllu invité yi, invité nañ sunu mbokk murit yi, ki nga xam ne mooy Serigne Massata Touba Kane, ki ci topp mooy Serigne Tafa Jembe mi nga xam ne moom moo yor wàllu Baye Fall yi, incha Allah fas yéene naa yëngal, incha Allah rabbi. Groupe Sababu Rahma, incha Allah, ñoom it fas yéene nañoo wax ci bés bi, incha Allah, comme nañ ko doon defee. Waaye nag sunu mbokk xaadar yi, sunu waa kër Maam Bu Kunta borom Ndiassane, ñoom it incha Allah fas yéene nañ yëngal ci bés bi, incha Allah rabbi. Groupe Sopp Nabi bi nga xam ne Mouhamad Diouf moo ko jiite, moom it wax dëgg Yàlla fas yéene nañ ñëw yëngal. Waaw, ñoom ñoo war a ñëw ci bés bi, incha Allah. Bu ko defee groupe Sopp Serigne Babacar ñoom it ñëw def seen wàll, yëngal, incha Allah rabbi, wax ci yonent bi, wax ci Maodo ak njabootam, incha Allah. Message ma leen lancé mooy, incha Allah, li ma leen di njëkk a wax mooy comme nam daan demee daaw, nga xam ne programme bi da daan tardé, ren mu bañ leen a dal. Waaw, bëgg nañ ñëpp, incha Allah, 20 heures fekk leen fi, ndax ñu mën a teel a préparer bés bi, ndax ñoom ñëpp boo ci xoolee ñëpp ginnaaw raay lañ dëkk. Kon war nañ mën a préparer préparation boo xam ne 20 heures war na leen fekk fii. Bu ko defee ñu ànd doxal mbir mi, ndax mu jag rek lañ ci bëgg, ñoom it mu jag rek lañ bëgg, te li koy jagal mooy teel a commencé, teel a tas, incha Allahu rabbi. Raay moom ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax a baax. Xam naa sañse yi tamit nar naa yéeme lool. Waaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax, incha Allahu rabbi. Sopp Serigne Babacar, macha Allah, jërëjëf.
Man la Medoune Diaw, Pikine Guinaw Rail. Waaw, organisation bi, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ren mooy sixième édition yi. Ma bokk ci parrain yi, bokk ci sponsor yi tamit, Tivaouane Bass. Yaakaar naa yi paas yëpp nag, macha Allah, neex na, mais bii tamit ni mu démarré nii tamit neex na lool. Sopp Sëriñ Babacar Sy nag nekk benn groupe bu yéeme, ay xale yu baax a baax, xale yu am teggin, xale yu am yar, ba tax na ñoom lépp lu ñuy def ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ñëpp bëgg ci dugal seen loxo. Waaw, lépp lu ñuy def rek ñëpp ci bëgg dugal seen loxo, parce que ay xale yu booloo lañu, ànd nekk benn, déggoo, di ànd te Yàlla rek tax. Moo tax seen événement bi ñuy ñaan Yàlla nu mu daal réussir, Yàlla def mu gën a réussir. Tey am nañ ci yaakaar bu baax a baax, parce que ñoom lu ñu lebal nit ñi, bu leen ko nit ñi fayee, yaakaar naa mbooloo mi dina fi bari lool ngoon, incha Allahu taala. Ñu gën a góorgóorlu, comme li ma leen wax saa yu ma setsee, mooy fi ñu tegoon seen tànk, dama ko gën a teg seen tànk. Tamit Son et Lumière benn événement la boo xamante ni comme ñu ñoo koy organisé, ñu teel a génn ñoom nañ teel a génn, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy organisé, muy seen jigéen ñi di seen góor ñi, ñu teel a génn. Loolu daal laa amoon comme lu ma leen di ñàkk ci bis bi. Mais yaakaar naa daal fu ñu tegoon seen tànk, bu ñu ko tegguwul.
Ñoom deltu noo xanaa gën leen a kii rek, gën leen a wax ñu gën a góorgóorlu, mais daal ñoom ñu ci yoon, Yàlla nañu egg comme yoon. Waaw, mooy gis nga problème yooyu am fu muy amee, boo fa xoolee woon di nga xam ni bokkul ak milieu bii ñu nekk. Gis nga daayira, nit ñaa ngi koy xeeb, am ñoo xamante ne da nga koo tutal, mais tarbiya daayira ku ci bokk am na yoo xam ne doo ci bokk. Mooy ndaw ñi nañ leen yaraat, ñu xam ne tamit am na loo xamante ne àdduna jaru ko. Xale dafay am discipline. Parents yi nañ xoolaat seen doom, yar leen, ñu nekk seen wet. Mais xale même pas 13 ans nga def maa të, mënatuma ko dara, mu am liberté, lu ko neex mu def ko. Loolu kese moom mooy indi lii. Mooy parents yi daal nañ téye seen doom yi comme ni loolu leen téye. Mais léegi mënu ma comprendre xale boo xam 14 ans la am, papaam ak yaayam mënalu ma ko dara. Man loolu mënu ma ko gëm quoi. Loolu daal di ñaan Yàlla tamit, Yàlla na fi jàmm am, parce que banlieue dafa garaaw. Lu xew rek bu nekkee benn erreur la rek, bu amee ci banlieue léegi ñëpp lañ ci laaxaare. Fekk nag wax dëgg Yàlla am ñu baax, waaye ñu bon ñi yenn saa ñoom ñooy yàq. Waaye daal yaakaar naa loolu ku ko gëstu nekkul ndaw daayira. Am na yoo xamante ne ndaw daayira, xale bu ñu tàggat ci daayira du ko def mukk ci àdduna. Medoune Diaw, coordonnateur mouvement And Liggéey si Hadji Malick, président Daaratul Abrar.
Maa ngi tudd Alxaaji Malick Thiam, ñu gën maa xam ci Alxaaji Fall Thiam de yaakaar naa ne. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte dañ fi nekk sax di guddal ndax waxtu wi mayewu ko, kenn ku ne xam ne ne temps bi moom fa tubaarakallaa dafa seer. Nuyu la yow mi nga xam ne yaa yor wàllu caméra bi fa tubaarakallaa, waaye nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo xewle muy groupe soppe Serigne Babacar Sy bi nga xam ne moo nekk fii ci ginnaaw raay. Yàlla dogal at bu jot ñuy xewal bés bi di son et lumière, ñu koy def ay at, su ma juumul at yu baree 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 bare. Waaw, suñu diggante ak ñoom nag mu nekk loo xam ne lu yàgg la, lu jiitu loo xam ne groupe soppe sëñ Babacar la, ndax yaakaar naa ni daayira soppe da baax moo jiitu foofu groupe bi fa tubaarakallaa. Ñu xamante nag ci daayira soppe da baax, ñu yoroon seen lépp. Yàlla dogal ba groupe Sëriñ soppe Sëriñ Babacar di boy xale yi nga xam ne ñooy tagg yonent bi, suñ si tuddee Ablaye Barak daanaka tudd nañ ñëpp fa tubaarakallaa, nga xam ne ñoom ñooy def son et lumière yi at bu jot. Yàlla dogal nag ñu cërale ñu ci lu baree baree bari, ndax bëri na ay at yoo xam ne tuddee nañ ñu ko. Ba daaw yaakaar naa ne biñ koy defee fële nga xam ne mooy asfiyaay rek, yaakaar naa ne defal nañu fa benn décoration boo xam ne fa tubaarakallaa, bi ñu génnee kenn ku si nekk ñu ngi ñuy, bi ñu génnee ci dëkk bi rek kenn ku si ne mi ngi ñuy wax naan ñu démb gis nañ waa asfiyaay ñi fa nekkoon doon la décorer, ñooñu say lañ la, man leen ñooñu samay doom lañ, samay raq lañ, samay lépp lañ fa tubaarakallaa. Bés bi nag ñu ngi ci nekk di ko préparé fa tubaarakallaa, ñu ñëw bokk ci wàllu organisation bi, ndax yaakaar naa ni moom li ñuy wax naan nit moom liñ naan koo xamul noo koy def rek nam la defa tax fa tubaarakallaa, te ñoom nit ñu def moo tax ñoom ci lu ñu nekk rek dañ ciy ne fa tubaarakallaa. Ci loolu moo tax ñu ñëw pour jàpp ci wàllu organisation bi. Yàlla dogal nag Medoune Diaw nga xam ne sama soppe la, sama xarit la, sama doomu ndey la, moo daan def wàllu décoration bi, ren mu xaw a tawat, moo tax ñu ñëw nekkal ko fi fa tubaarakallaa, ñëw jàpp ci affaire yi. Même bu dul woon loolu sax ñun dañoo bokk ci mbir mi fa tubaarakallaa. Lu ñu leen di ñaax, ndax bu dee wàllu pas-pas, bu dee wàllu pas-pas am nañ ko ba noppi, ndax Yàlla dogal na bés bi heure buñ koy def dinañ ñëw waxtaan seeg ñun. Ba ci corona bi, bi ñuy njëkk def wàllu corona bi tëj ko, ñëw nañ suñu kër avant ñoo wóor ñëw waxtaan seeg man na ma: "Papa Alaaji, lan mooy sa xalaat ci bés bi?" Ma ne leen bu leen ko def, comme sëriñ bi joxe na ndigal na bu kenn def programme, ñun suñu wareef mooy waruñoo def dara tant que sëriñ bi ubbi waatul ne def leen nangam. Alhamdulilah nag ñi ngi sant Yàlla ba corona bi jàll na ci jàmm, ba ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne ñi ngi dañuy waxtaane corona bi. Kon bu ñu Yàlla mayee loolu ba ñëw ñuy ñëw di taxawalaat bés bi, dañ leen di ñaaxaat rek, waaye amul lenn loo xam ne dañ leen ci ne leen def leen nanga wala def na, ndax bu dee wàllu pas-pas am nañ ko ba mu doy sëkk fa tubaarakallaa. Dañ leen ciy ñaanal Yàlla, ndax tàmbali yomb na waaye yeggali moo jafe. Kon dañ leen di ñaanal suñu borom may leen kattan ak mën gu ñuy yeggalee lii nga xam ne moom la ñuy def muy son et lumière bi nga xam ne lii dooleel diine ji la, waaye dooleel maam Seydi Hadj Malick la. Te ñun amuñu lu dul maam Seydi Hadj Malick fa tubaarakallaa. Moom li mu wax suñu borom ne loo ma war a nar a may tey denteel ma ko ba yomal xiyaam, loolu mook suñu borom la, waaye ñun suñu digganteeg moom ñun taalibe yi mooy fësal liggéeyam fa tubaarakallaa. Kon ñoom ñu sant leen ci ñoom groupe soppe da baax, soppe Serigne Babacar, ñaanal leen Yàlla, Yàlla nañuy def lii ay téeméeri at ba seeni njaboot ñëw màgg di ko taxawal, parce que bés bu am solo la fa tubaarakallaa. Waaw, maa ngi tudd Alxaaji Fall Thiam, bi dëkk Pikine Tali bu bees, deuxième robinet, yor benn entreprise bi ñuy wax da baax baas fa tubaarakallaa. Ñu ngi lay nuyu yow tamit bu baax a baax a baax, Abdoul Aziz, yow mi nga xam ne yaa yor wàllu mbir mi. Ñaanal Yàlla télé bi Yàlla nañ ko dégg fu kawe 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 kawe, barke yonent fii ñuy dégg télé yu mag yëpp, Yàlla dañ dégg bii fu ko raw. Te lépp nag pas-pas la, incha allahu rabbi. Te dañuy wax ni dama daan dégg Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha mu daan wax naan mbir moom njëlbeen nga day sew waaye mujj ga day rëy. Kon mbir mi daal bu tàmbalee ci sew dina rëy incha allahu rabbi. Loolu la ñuy ñaanal télé bi jëm ca kanam. Jërëjëf, yow it ñu ngi lay sant bu baax, macha allah.
Maa ngi leen di fay. Maa ngi tudd Demba, sant Ñang, bokk daayira Salihina, dëkk ginnaaw raay Enda. Waa ginnaaw bi ñu santee Yàlla, di julli si yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Wàccaay bi yombul parce que boo xoolee depuis Mbas mi bi mu fi amee ba léegi, gars yi chaque at dañ koy def, mais Yàlla def ñaari année yi wala ñett yi defuñu ko. Kon tey wàccaay bi foog naa jaar na si yoon sax, parce que boo xoolee organisation bi nii mu demee, nga xam ne wàccaay bi macha Allah, gars yi jël nañ seen temps. Xam nga fi ñu war a dugg yëpp dugg nañ fi, macha Allah. Di xaar bu ngoonee rek gars yi wuy si leen. Waaw, li ma leen di ñaax di wax, fi ñu teg seen tànk foofu la, parce que Ginnaaw Raay dañ ko doon dëkkalee dëkk boo xam ni macha Allah dëkk violence, mais demeewul noonu. Ay jeunes kese ñoo fi yeewoo te ñëpp bëgg Seydi Hadji Malick, bëgg a jëmale tarax bi kanam, xam nga. Waaw, loolu kese leen ñor. Boo xoolee ay ndaanaan dong ko ñoo ko sekk. Waaw, macha Allah. Maa ngi tudd Demba, sant Ñang.
Waaw, man maa ngi tudd Ibrahima Niang laa tudd, waaye buur na ma ndax aar ma ne. Waaw, maa ngi dëkk Ginnaaw Raay Sud gii, ànd ak sama gars yi nga xamante ne ñoom ñooy soppe Serigne Babacar Sy, di daayira soppe Serigne Babacar Sy, ñoom Abdoulaye Ba. Waaw, waaye nag di taalibe Serigne Touba nag boole ci. Waaw, wàccaay gi nag, ku ne xam ne ni ñoom boo xoolee at yi ñu ko def, mu nekk loo xamante ni am na ndam, waaye at yi nga xamante ni dafa ñëwaat tombewul ak coronavirus, ku ne xam ne ni Ginnaaw Raay dafa wéetoon, ndax laa demee Korité fii ci Ginnaaw Raay Sud xamee wuñ ko lu waa kër Serigne Babacar Sy yi nga xamante ne ñoom ñooy soppee Serigne Babacar Sy. Sopp ki jar a sopp nag, kooku mooy Serigne Babacar Sy. Wàccaayu ren ji nag nekk loo xamante ne dina alaa doon, dina neex, dina yëngutu, ndax xam naa ne la nga xamante ne moom moo jàlloon ci yeneen at yi nga xamante ne moom moo taxoon, li taxoon defuñu ko muy coronavirus, tey ñoom dinañu fay loolu ba wis ñu tey. Leen di ñaax rek moom mooy ni rek la ndaw fi nga xamante ne fi la Yàlla bëggee nga ne ci diine, mooy ñoom foofu lañ toll. Tey liggéeyu Serigne Babacar Sy bi nga xamante ne moom mooy yanqali tarixa bi nga xamante ne moom mooy tarixa Tijaan, tey ñoom ñu ngi ci di ko gën a suuxat. Waaye itam diine lislaam tamit ñu ngi ci, ñoom it amuñu xaaj ak seen ci li ñuy def, ndax tey fii murid dina fi ñëw, Tijaan dina fi ñëw, tey bu fa Laayeen amee sax dina fi ñëw, tamit bu fi xaajar amee dina fi ñëw, waaye lépp luy tarixa yaa gi dinañ fi ñëw, ndax daan nañ fi ñëw. Ñeseen nag ñoom ñëpp dinañ fi ñëw barkeelu. Tey ñoom yaatal nañ tey li nga xam ne moom la mag ñi bëggoon. Di leen di ñaax rek ñu gën a jàpp, bañ a xaddi, te xam ne luy baax lu ne dina am faxastal, dina am ay affaire, waaye nañ gëm ne lislaam moom ak léppam tànki kanam rek la. Di sant di gërëm ñun sax maa ngi ñëw, man maa ngi ñëw ci kanam, maa ngi ñëw ci kanam, man maa ngi ñëw, maa ngi damay kii ànd ak Moustapha Diémé, maa koy aw ci ginnaaw, waaye du tee dinaa yëngal man tamit, incha Allah.
Waaw, man maa ngi tudd Soxna Seynabou Ndiaye, bokk fondation groupe Sopp Serigne Babacar Sy. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waay, maa ngi nuyu waa fondation bi yëpp, di fi teewal nag présidente Soxna Yaay Mi Dieye. Tey moo fi waroon taxaw fii ma taxaw ni di wax, moo fi waroon nekk. Waa son et lumière bi, comme ñu ngi koy waajalee at yëpp rek, dinañ ci taxaw incha Allah, comme ni ñu daan taxawee ba mu rafet, taaral bis bi, waaw, organiser ko ba mu rafet daal. Waaw, groupe bi, waaw, dama leen di ñaax tuuti ñu gën a góorgóorlu te xam ne li ñu nekk nii, wax dëgg Yàlla, lu baax la. Boobu ba tey ñuy gis chaque mun naa lii moom ñoom doog ñoo ko fi def Ginnaaw Raay. Waaw, day ñaan Yàlla groupe bi jëm kanam rek, di leen ñaax tam ñu gën a góorgóorlu. Waaw, te xam ne ñu ngi ci yoon bu baax bi daal. Maa ngi jaajëfal waa fondation bi yëpp, suba ba tey ñu ngi fi, toog nañ añi, waaw, defal lépp lu ñuy neexal rek ñu ngi ci. Waaw, di leen jox rendez-vous ci kanam tuuti, dem def ba mu baax, sañse, ñëw taxaw rafetal tànt bi daal.
Sant leen, gërëm leen, di gërëm waa fondation bi, ñoom soxna Nabou Ndiaye nga xam ni suba ba léegi ñu ngi fi. Waaw, di leen gërëm yéen Abdou Waar rek, ñëpp rek. Waaw, di wax ren di ñëpp jàpp, xam ni bisu waa Ginnaaw Raay yëpp la, nekkatoon bisu groupe Sopp Sëñ Babacar. Waaw, bisu Ginnaaw Raay yëpp la, na si ñëpp jàpp mu jëm sa kanam, incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum, ñun la Oumar Waar, dëkk Tivaouane, dëkk Ginnaaw Raay, mais di liggéey Tivaouane, ànd ak njaboot ba Ahmed Waar, Waar, Safiatou Waar. Donc ñëwoon julli si fii rek, di kontaan lool si julli bi ñu julli fii ak njaboot gi. Voilà, et puis tamit lii ngeen xam moom ngeen di organiser nii, muy son et lumière, mu nekk lu am solo, luy xiirtal xale yi lu jëm ci diine. Ndax tey boo après fête dañ daan gis ne ay soirée ay lañ daan organiser. Donc bu ñu amee lii nga xam ne jëm si diine la, je pense que c'est une très bonne chose, loo xam ne lu ñu war a perpétrer la, maanaam muy am tout le temps quoi. Donc ñu ngi leen di gërëm yéen tam ci yéen ñi yor caméra beeg yu mel nii, ndax yii mooy fësal affaire yi. Donc loolu am na solo lool. Donc caméraman bi Waar Abdou ak présentateur bi Assane Ndaw, ñu ngi leen di gërëm, di leen ziar. Voilà, jaa ngeen jëf. Ah, jeunesse bi, comme li ñu wax léegi rek, ñaax leen ci diine, ndax loolu moo am solo, moo am mucc. Ndax caaxaan fo du wéy, lu dul wéy nag moom jarul sax nga ciy dugg ba ci sori. Donc lii moo am solo, góorgóorlu si diine, góorgóorlu si liggéey, jaamu Yàlla. Loolu yaakaar naa loolu moo am solo, te Yonent bi loolu la doon woote: liggéey, jaamu Yàlla, liggéeyal ba mën a tedd si àdduna, jaamu Yàlla tamit. Donc loolu moo am solo, loolu la ñuy woo njaboot gi yëpp ñu jublu si loolu, te wàññi caaxaan yi, wàññi kaf yi, wàññi fo yi, loolu amul njëriñ. Waaw, xam nga yar njaboot gi moom ci parents yi lay commencé, depuis kër ga la. Parents yi, il faut ñu bàyyi xel seen njaboot, ban heure lay tëdd, ban heure lay génn, ban heure lay dugg, téléphone bi mu yor lan la siy wax.
Ban heure la siy connecté wu, parce que li ñuy wane si mbedd mi, ci kër ga lañ leen ko yaree. Il faut parents yi aussi vraiment ñu jël en charge seen doom yi, bàyyi leen xel, xam ni ëllëgu Sénégal, ëllëgu àdduna bi, ñoom ñoo ko yor, ñoom parents yi, ci kaw ñu yor seen njaboot gi. Donc nañ yar njaboot gi bu baax, mooy tax coow yi ñuy am si àdduna bi yëpp, si secteur yëpp, bu ñu yaree njaboot yi ci kër ga rek duñ fa yegg, incha Allah. Donc parents yi daal, bàyyi leen xel seen doom yi, ndax ñooy ëllëgu àdduna, ñooy ëllëgu Sénégal. Jaa ngeen jëf. Donc waaw, comme ni ma ko waxee rek, Waar la famille Waar Ginnaaw Raay, famille Waar ak njaboot gi, ñu ngi nii si yoonu Tivaouane. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci organisation bi. Jaa ngeen jëf.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Hadji Assane, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Maa ngi tudd Seydil Hadji Malick Waar, di secrétaire ci Daayratul Salihina, nekk porte parole mouvement Ànd Liggéeyal Seydi Hadji Malick bi fii ci Ginnaaw Raay, te Medoune Ndiaw mi nekk sama càmmoñ nekk ci coordonnateur yi. Waaw, loolu moo nekkoon présentation bi ci gàttal. Alhamdulilah, santaat Yàlla rek, comme ni ñu ko waxee, di wax ni waa groupe Sopp Serigne Babacar moom, wax dëgg Yàlla, ay xale la yoo xam ñu jar a ñaanal la, ndax lii ñu def fii lu am solo la. Dañoo dëkk ci secteur bii di Ginnaaw Raay Sud, muy secteur bu xaw a doy waar. Donc ñu nekk ay xale yoo xam ni bugguñu dara lu dul diine, bugguñu dara lu dul tariixa Cheikh. Lii nag ñu ciy yëngu bu yàgg ba tey, chaque année ñu koy taxawal, mais malheureusement 2 at yi passé yëpp jotu la am ndax Covid gi. Mais ren jii tam ñu gis ñu indiwaat ko, mu nekk lu ama am solo, vraiment ñu koy rafetlu. Taxawaay bi nag lu baax la ci diine, lu baax la ci tariixa, lu baax la tam ci côté culture, ndax day dundalaat culture. Donc daal ñuy ànd ak ñoom di ko organiser at mu jot. Depuis ci suba ñi ngi fi. Affaire bi am na solo trop parce que ñi ko composé moo bari, nekkul benn daayira waaye groupe la. Yaakaar naa lu mat six wala sept daayira ci Ginnaaw Raay Sud ba ci nord sax ñoo koy àndandoo di ko taxawalee. Gis nga leen nii, depuis ci suba ñi ngi ci waat caay, ngoon gaa ngi nii di waaj a jot. Xam naa bu yàggatul dara di ngeen gis affaire yi dina taxaw, incha Allah. Groupe bi, li ma leen di wax mooy lii ñu nekk mooy dëgg, parce que niñ ko waxee sànq rek moo ci ne yonent bi ñaar la fi bàyyi woon ba muy dem, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Liggéey bi ngir sa àdduna nga defar ko, jaamu Yàlla ngir ëllëg. Te lii yaakaar naa xeet la ci jaamu Yàlla. Donc di leen ñaax rek, di leen wax ne fi ñu jàpp foofu la, ñu gën a góorgóorlu, gën a yokk seen tànk, incha Allah. Di leen ñaanal bu baax a baax, lu ñu mën ren, bu déwénee Yàlla nañ mën lu ko yokk, parce que lii dañuy dimbali bu baax a baax a baax ci éducation de base, ndax éducation ci biir kër yi la war a tàmbalee, doog a génn ci koñ bi, doog a génn ci biir dëkk bi. Donc lii participation la ci éducation de base. Di leen ñaax daal bu baax a baax a baax, di leen wax ni fii ñu teg seen tànk foofu la. Waaw, violence moom lu ñuy ñaawlu la ak façon bu mu mënti doone rek. Donc di wax parents yi nañu góorgóorluwaat ci njaboot gi, yar leen ci biir kër yi d'abord. Te yaakaar naa sa njaboot boo ko yaree ci biir kër, mu am éducation bu baax, éducation bu dëgër, nga yar ko ci diine, yar ko ci tariixa, am na loo xam ne du ko def, am na loo xam ne du ko def. Donc éducation bi ñuy wax daal, vraiment parents yi ñoom laay wax, faute bi ñoom la. Nañu yaraat njaboot gi bu baax a baax a baax a baax, surtout alxuraan. Diine mooy yar. Yaakaar naa sa njaboot, alxuraan bu jiitoo ci dënnam, am na yoo xam ne du ci dugg, am na loo xam ne du ko def. Donc daal violence bi ñu ngi koy ñaawlu trop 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 trop, di waxaat daal nañ ci góorgóorlu bu baax luñ ci mën, ndax tam waajur sàmm la, te sàmm bu nekk bu ëllëgee dinañ la laaj lañ nga doon sàmm, naka nga koy sàmmee. Kon daal nañu delluwaat ci éducation de base, yar xale yi ci diine, nampatal leen ci tarixa bi ak tarixa bu mu mënti doon, nañ leen ci nampatal, nañ leen ci yar, vraiment encadré leen. Te yenn itam bu ko sa njaboot dee def, nekk xale nga gis leen, da nga koy artu, da nga koy tere. Mais xale kenn du ko du def dara nga koy reetaan wala nga naan xale la wala nangam, parce que nee nañ garab bu tooyee lañ koy jubanti, mais bu xasee ba wow, boo ko jubantee day damm. Donc éducation bi yëpp daal dañ koy delluwaat ci waajur yi, ñu góorgóorlu bu baax a baax. Loolu moo tax sànq ma ne groupe bii di groupe Sopp Sëñ Babacar, li ñuy def dafa am solo, ndax ñii fi nekk ñëpp, muy mag muy ndaw, am na loo xam ne rus nañ ko def, wala buñ ko rusul tam jomb nañ ko def. Kon daal ñi ngi santaat Yàlla bu baax a baax bam ñu mayee ñu fekkee ko. Yàlla nañ ko fekkee ay déwéni déwéni déwén. Yéen ñi tam waa Hero TV, vraiment ñi ngi leen di sant, di leen gërëm. Gis nañ seen taxawaay ci biir Guinaw Rail. Donc di leen ñaanal yal na Yàlla yokk liggéey bi, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay. Vraiment kontaan nañ daal bu baax a baax, macha Allah. Tur bi Cheikh Seydi Hadji Malick Waar la, secrétaire général ci Salihina, waaye porte parole tam ci mouvement Ànd Liggéeyal Cheikh Seydi Hadji Malick.
Waaw, tabaarakallaahu, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu waa Hero TV international yëpp, ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla barke liggéey, barke yonent bi. Man nag maa ngi tudd Mansour Thiam, ñu gën maa xam ci Thiam Sono. Tabaarakallaahu, dëkk Pikine, télé bu bees, deuxième robinet, quartier Crédit Foncier. Yàlla dogal nag ñu yëngu ci wàllu sonorisation rek, waaye nag diine ji rek, diine ji rek, conférence, gàmmu, cant, daayira ak yu mel noonu, diine ji daal. Tabaarakallaahu, loolu daal moo doon présentation bi en attendant. Waaw, tabaarakallaahu, ni ñu ko daan waajalee rek lañ koy waajalee.
Te mën naa ne waaju ren bi sax moo xaw a gën a kii, ndax toog na 2 at defuñu. Léegi 2 at yooyu ñu toog defuñu ko, dañ koy rattraper ren incha allahu rabbi. Niñ ko daan waajalee rek mooy ñëw teel a ñëw, nekk ci installation bi, installé matériel bi, essayé, ranger les chaises yi, lal moquette yi, installé daal, nekk ci bagage yi rek. Waaw, nekk ci réglage yi daal, ndax bañ dara bettuñu incha allahu rabbi. Waaw, kàddu ñaax bi ma leen di dolli, ñoom waa groupe Sopp Sëñ Babacar, Yàlla dogal na ñoom suñuy raq lañu. Suñuy raq la, ñun ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay, suñuy raq lañu, waaye ñuy ay xale yu baax, di ay xale yu yaru. Bépp cër boo xamante ni ñu ngi koy jox kilifa rek, jox nañ ñu ko, wax dëgg Yàlla. Kàddu ñaax bi ma leen di ñaax, kàddu bi ma leen di dolli ñaax leen rek la, mooy ni ñuy àndee nii, buñ ko soppi, buñ ko changé, buñ ko soppi, buñ ko changé. Kenn ku ci nekk cër bi nga war a am, ñu jox la ko ba mu mat sëkk. Conseil boobu rek laa leen di jox, te ñu ngi ci nag, waaye nañ ko continuer, nañ ko dolli. Beneen bi mooy ki jiite di seen président ay di Alaaji Alsaan Aaj, cër bi mu moom ñu jox ko, ndax moom la Yàlla dogal mu ne ci bopp ba. Ki jiite woy di Alaaji Ablaay Ba, cër bi mu moom ñu jox ko. Ku nekk cër bi nga moom ñu jox la ko. Buñ ko defee rek kenn du sonn. Ku nekk cër bi nga moom, buñ la ko joxee, wàcce la sa wàccuwaay, coow du jëp. Ñoom nag Yàlla dogal na noonu la ñuy àndee, amuñu benn problème, amuñu benn xaarma Yàlla. Ànd gor ak nawle goram, ànd ay nit ñu bokk ndey ak baay, noonu rek la ñuy àndee. Bu ñu leen di ñaax daal mooy ni ñuy àndee, buñ ko soppi, bu ñu yokkul cere daal, bu ñu wàññi cere, bu ñu wàññi ñeex. Tabaarakallaahu. Waaw, Thiam Sono nag moom ku ko soxla woon, tabaarakallaahu, Thiam Sono amul ménagère, Thiam Sono amul kii, moom woo ko téléphone rek jot ko, wax ak moom li ngay wax ak moom, sàmm sa kàddu nag. Tolof ne jàppal ma boo gis kan njëg ko fa ba. Dee leen joxe avance, yéen clients yi laay waxal, dee leen joxe avance. Kuy joxewul avance kenn du la bàyyil Sono. Thiam Sono nag mi ngi noonu, ku ko soxla ay numéro am mooy 77 576 70 67, 77 576 70 67. Beneen bi mooy 77 656 13 67. Waaw, ñaari numéro yooyu daal mooy yi ñu mën a joindre Thiam Sono. Am na yeneen numéro sax, waaye yooyu numéro ci yeneen di business la dem, demul ci sam Thiam Sono bi. Mu ngi noonu, numéro yi daal mu ngi ne la sax, jëlal, mi ngi ne ma ngoog. Waaw kay bàyyi, mi ngi noonu, numéro yaa ngi noonu, ku ko soxla Thiam Sono ngi noonu. Thiam Sono nag no stress, moom dalay animel, di la reetaan loo, léeg-léeg sax mu animel la, taggal la yonent bi, yooyu yëpp tabaarkallaa Thiam Sono ngi, ndax rek bañ ay client am stress. Kon Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla nangul na sunu koor. Waa Xeweul TV international, Yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mooy Thiam Sono am na chaîne ci YouTube bi de, Thiam Sono TV. E bu ko dagg de, Thiam Sono TV mi ngi ci YouTube bi, daw leen ngeen kar ko te abonné, di laal seen di commande. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.